Yëglekaay yi li ñu xëyee tey jëlee ci alxamis bi, ñu ànd ceeg Chérif Dia. Chérif, ñu dooree ko ak L'Observateur.
L'Observateur ñëw na kon ci wàllu yoon li ni xaar mi ngi nii, bokk na ci ouverture audition tey ji ci alxames ji, muy juge yi daanaka daal commencé nañ liggéey bi, ndax mbiram 125 ci ay milliards yoo xamante ni dañ ko suspecté, tudd ci député maire bu Agnam Farba Ngom, moom dina wuy ji tey ji. Ëllëg Tahirou Sarr di homme d'affaires bi, moom it dina wuy ji. Am na impressionnant dispositif sécuritaire boo xamante ni kon police daal nañ koy samp ngir rek kon éventualité bu ci mel ñu mën ko pare, ndax waa APR ak jegeñaalay Farba ne nan dinañ am ay mobilisation. Mi ngi noonu kon track ba yéen kaay bi dina commencé. Ñu ñëw ci mbiram yoon ba léegi ak li nga xamante ni différent la di réeroo diggante hôtel King Fahd Palace ak société King Fahd Palace ak société bii di MTA. Mu mel ni rek King Fahd Palace ñi ngi ci guddi gu bët setagut. Li ko waral mooy sax gis nga ko, compte yi saisir noonu ko ginnaaw kon jafe-jafe nga xamante ne am benn entrepreneur boo xamante ni mi ngi doon menacé rek hôtel bi, daal di saisir li nga xamante ni moom mooy sax barab ban ko samp, muy foncier ba ak mbiram liquidation responsable juridique ba ak lépp loo xamante ni daal am na ci. Yéenekaay bi daal dina ci ñëwaat. Am na benn projet de rénovation xamante ni ay milliards la yu tudd ci ak norme internationale ñu mën koo respecté. Dem na ba dette bi daal, maanaam bor bi toll ci 339 millions de francs CFA. Mi ngi noonu kon ak fac-similé bi yéenekaay bi daal di publier. Ñëw ci mbiram gouvernement bi war a daje tey ak syndicat yi, mel ni kon Sonko face à un test crucial, ndax gulet kon mu nar a dajeek partenaires sociaux yi, moom mi nga xamante ni mooy le premier ministre ak gouvernement bi, tey jii ci ngoon la ca Grand Théâtre. Ca jamono jooju Assane Diouf, ginnaaw kon rek gis nga ko ba mu songee premier ministre bi ci ay attaque, moom dañ ko daal di dégluwaat tey jii, dinañ ko déglu. Démb la ko alkaati yi fekk ci fajar gi daal di koy jàpp. Yéen kaay bi ñëw na ci xew-xewu jamono ak li nga xamante ni mooy cérémonie familiale yi di ngénteeg yu ni mel ak takkaay yeeg lépp loo xamante ñi ngi ko ci wane. Gis nga ko yéen kaay bi, des fois takkaay mën naa dem ba 20 millions, ay statut social ak ci réseaux sociaux yi wane na kon mbiram Aïcha Rasoul. Ah, mi ngi nii moom ak kii takkaayam, moom soxna si mu ñu ko doon ngénte, waaw.
Ñu jàll ci Enquête.
Ñëw daan ñëwaat ci média yi ak tamit syndicat yi. Gis nga ko rek, pilier fragilisé de la démocratie, loolu la ko daal di gisee ca jamono ji nga xamante ni état bi jël na lu mol ni 300 millions de francs CFA daal di koy jox centrale syndicale ngir di leen ko jàppee. Mesures yi nag suscité na ay critiques. Ah, presse bi ca jamono jooju moom xoj na leen xoj goo xamante ni te ku ne xam na ni boobee presse li ni liggéey ci wàllu démocratie. Yéen kaay bi daal na ñëwaat ba tax na journalistes yi, syndicats yi ñi ngi dénoncé politique boo xamante daal gouvernement bi li ko tax a jóg mooy sànq ëttu tasukaayu xabaar yooyu. Ci jamono jooju yéen kaay bi ñëw na également ci tel quel muy Farba Ngom, parcours l'homme, gis nga ko rek ak tamit jaar-jaaram, moom mi nga xamante ni kon tey jii dina wuy ji ci jamono jooju conseil des ministres ak 22 mesures yi nga xamante ni annoncé nañ ko ngir Casamance ak lépp loo xamante ni jëm na ci yokkute. Thierno Alassane Sall mi ngi démonter argument financier bi nga xamante ni Pastef samp na ko ngir dàq proposition de loi.
Ñu jàll ci Le Quotidien.
Waaw, ci mbiram proposition de loi boobu sax ngir abroger loi d'amnistie bi, ci lan daal di ñëwaat. Ca jamono jooju daal nee nañ waa Pastef dañoo doublé Thierno Alassane Sall, moom mi kon di tas, ndax Amadou Ba numéro 2 mi am na benn proposition de loi boo xamante ni moom bosam moom moo jàll. Ca jamono jooju Thierno Alassane Sall jàpp nañ daal ñoom Pastef dañoo lànk rek ngir daal di abroger totalement, maanaam lépp li nga xamante ni soxaloon na boobee loi d'amnistie. Et puis ñi ngi xaar gouvernement bi ak syndicat bi seen ndaje bi nga xamante daal xëy na danoo jëm ci benn pacte social boo xamante ni buñ ko nasee jàmm mën naa dellusiwaat ci barabu liggéeykat yi. Et puis anacarde di ndaamaraas rek lépp lu jëm kon ci li nga xamante ni moom mooy commercialisation bi, lu toll kon ci 200 ci ay tonnes, 200 000 ci ay tonnes, gars yi ñi ngi koy daal di bëgg a jaayee.
Le Soleil lu mu xëyee?
Olivier Boucal mooy ministre bi ñu dénk wàllu fonction publique, ndax fan yi daanaka syndicat yi képp ku def bëgg nga yokkute ci fonction publique bi. Moom seq na waxtaan ak yéen kaay bi di Soleil ngir rek ñu mën a amal waxtaan yoo xamante ni ak acteurs yi di syndicat yi, su ko defee gars yi teg mbir yi ci suuf ngir waxtaan mën a am. Nee na diggante 2022 ba 2025, gis nga ko, état bi dépensé na 247,6 milliards de francs CFA prise en charge revendication syndicats yi. Et puis agent de l'état yi nee nañ toll na ci 183 693. Démb gis ngeen ko kon ak Dieynaba Seydou Ba moo nekkoon fii ci Faram Facce, moom ministre bi ñu dénk wàllu fonction publique.
Libération.
Waaw, lii moom it lu yéeme la, muy mbiram drogue geeg xeex gi. Dafa mel ni gis nga ko rek état boo xamante ni benn douanier daal, gars yi buñ saisir drogue dañ ko doon jaayaat, ba tax na division des investigations criminelles daal dinañ di jàpp benn douanier loxo ci poste, muy flagrant délit. Moom waajaa ngi noonu, gis nga ko rek. Enquête bi biñ ko commencé, renseignement yi dafa indiqué ne Habib Samba, benn agent proposé wàllu douane ak ca Kaolack daal, day jël sinébar bi di ko joxaat gars yi. Ban ko fëkkatalee ba jàpp ko, teg nañ ko loxo. Et puis loi d'amnistie Baa ngi noonu, mel ni kon abrogation partielle bi fa lan jëm, abrogation totale amut, ndax Amadou Ba numéro 2 Bosama Diallo bu Thierno Alassane Sall, bureau bi daal dina koy rejeté ca jamono jooju. Adama Fall relaxé nañ ko purement et simplement, moom mi nga xamante ni ngi ko doon toppee diffusion de fausses nouvelles.
Tribune, Chérif.
Daal di ñëwaat ci leader bu Pastef du Ousmane Sonko, ba mu demee ca Agnam, daal di tëkku maire ba di député également Farba Ngom, ndax tey jii moom Farba bu demee ca pôle judiciaire financier bi, ñoom duñ exécuter li nga xamante ni moom la yéene ka mooy yéene bu Sonko, maanaam ñu daal di nëbbu jant bi kii di Farba Ngom. Ab laaj la nag, ba tax na yéen kaay bi ñëw na daal di ci indi ay fàttali. Ñëwaat également ci rencontre gouvernement syndicat yeeg risques yi nga xamante ni am na ci dialogue de sourds bi. Dafa mel ni kon déggoo bañ na ci am Assemblée nationale. Pourquoi régime kon daal di ragal rek abrogation totale jëm ci loi d'amnistie bi? Ñaari activistes yi nag dafa mel ni fortune diverse comme ni ko tubaab di waxee, ndax Adama moom ñibbi na këram, Assane Diouf jamono ji ñi ngi koy déglu ba léegi.
Ñu xool Walf Quotidien.
Moom mi ngi seq waxtaan ak le directeur général de la Sonatel, muy groupe ba Sékou Dramé. Mi ngi noonu, gis nga ko rek, Sékou à haut débit, loolu la daal di wax. Yéen kaay bi ñëw ci seen chiffre d'affaires rek li nga xamante ni am nañ ko ñoom ñi kon di groupe Sonatel. Et puis yéen kaay bi ñëw na ci rejet proposition de loi bi nga xamante ni daf doon abrogé loi d'amnistie bi. Pastef faux fuyant, dafa mel ni kon gars yi ña ngay bëgg rek am noo xam daal daw ngir daal di abrogé lépp. Tafsir Thioye, Assane Samb ak Thierno Alassane Sall, ku ci nekk yaa ngi réagir.
Ñu jàll ci Les Échos.
Ak Farba Ngom mi nga xamante ni tey jii dina dem ci pôle judiciaire financier bi, grosse mobilisation boo xamante daal mbooloo mu takku ànd ak Farba ñi ngi leen di xaar ngir ñu jàppale ko. APR ak ñëpp ñoo xamante daal ña nga ca nee naan dinañ dem ngir gunge ko foofu. Force de l'ordre yi, rawatina police, sécuriser nañ et puis renfort bi sax doon ko yokk, ndax première comparution ba demoon na ba ay lacrymogène daal di cay am. Yéen kaay bi ñëwaat également ci opposition bi nga xamante ni mi ngi chargé régime bi. Gis nga ko rek, dafa jàpp ni sax l'état personne ak l'état Sonko moom moo am. Ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa front bi, ñi ngi am loo xamante daal ñi ngi koy waajal buñ génnee ci weeru koor ba. Ci jamono ji Thierno Alassane Sall moom bosam bi gars yi dañ koo dàq, jël bu Amadou Ba jëm ci abrogation loi d'amnistie bi. Et puis dafa mel ni mbiram diffamation, démb Cheikh Yérim Seck dañ ko jugé par défaut ndax nekku fi. Procureur bi nee na 6 mois avec sursis nañ ko daan. Moom nag soxna Aminata Touré mi sa gan moom la am ak waxtaan. Moom soxna na 500 millions nag lay laaj, moom mii di Aminata Touré. Daal di ñëwaat ci la xaw fële ca Yëmbal, dafa mel ni un garçon de 7 ans, 7 at la moom daal, ci benn fosse lan ko fekk mu daal di fay lab.
Ah, doy na waar. L'As Quotidien.
Waaw, donc mu ngi noonu, muy Front défense de la République ak lépp lu jëm ci wàllu démocratie. Ñi ngi noonu kon ñi ngi préparé benn manifestation bu mag a mag a mag buñ génnee ci koor gi. Khalifa Sall mi ànd ak ñoom mi ngi nii kon ci yéen kaay bi. Ci jamono jooju Pastef rejeté na proposition de loi bu Thierno Alassane Sall. Et puis tamit fermeture des médias non conformes, acteurs yi jóg nañ ngir rek ñaawlu li nga xamante ni kon moom la Aliou Sall mi def, di ministre bi dénk wàllu télécommunication, mbiram communication, et puis tamit chargé jëm kon ci l'électricité ak Sudeten. Gis nga ko rek, prescrit l'anecdote, ah, loolu la yéen kaay ba l'antidote, ah waaw. Yéen kaay bi ñëw na kon ci cherté beeg dafa ndax courant bi dafa cher. Et puis daal di ñëwaat ba léegi rek saltant pour la liberté beeg Adama Fall mi nga xamante ni mi ngi ci génn na, wante Assane Diouf moom moo nekk ci ay jafe-jafe.
Vox Populi la ñuy xool.
Abrogation loi d'amnistie bi, forte polémique après kon rejet bi nga xamante ni def nañ ko, maanaam dàq gi dàq loi bi Thierno Alassane Sall yóbboon ca Assemblée nationale. Colère noire kon République des valeurs, ki ko jiite muy moomee Thierno Alassane Sall. Groupe Pastef ñi ngi dénoncé rek yàkkamti gi nga xamante ni daal ak buruxlu gi Thierno bëggoon a buruxlu ngir def récupération ca jamono jooju. Farba Ngom tey bis bu décisif la am fële ca pôle judiciaire financier ba. CDEPS, APPEL, ANPEL, ñii nag ay association de presse lañ, ñaawlu nan tëkku gi nga xamante ni ministre bi tëkku na ko, ndax nee nan médias yi ñu reconnaître dañu yóbbu police ñu daal di leen di tëj, ba tax na saisir nañ leen ci ca jamono jooju. Ñëw nañ également ci li nga xamante ni mooy réquisitoire de faux recommandation kon ci wàllu libéral ak yu ni mel. Ñoolu nag daf mel ni ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa front bi, ñoom ñoo ca nekk ba léegi ak lii ni waajal jëmale ko ci nguur gi.
Source A, Chérif.
Waaw, dafa mel ni rek yéen kaay bi ñëw na également ci Farba ak li nga xamante ni moom moo koy xaar, Ramadan chez lui ou en tôle. Dafa mel ni daal loolu la mooy ñaari option yooyu. Ñëw ci également ak Aline Fall mi nga xamante ni moom lañ dénk wàllu négociation, inspecteur travail la ak sécurité sociale, seq na waxtaan ak yéen kaay bi ci jamono ji nga xamante ni lañ toll. Et puis stratégie nga xamante ni gis nga ko rek macabre, gendarmerie nationale démb ñu ngi ko doon def, bokk na ci crime yi lu toll kon ci 137 ci région bu Louga. Gis nga ko rek, ñëw également ci document boo xamante ni Ca Tambacounda. En terme d' accident nag, Sénégal am na ci 808 547 ñi ci ñàkk seen bakkan, daanaka même chiffre yi, 687, maanaam 687 yoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ci atum ren bi ci tali yi. Cas de viol yi, maanaam rek siif gi ni siif jigéen ñi, loolu tam dem na ba ci 47, et puis 36 wala 36 meurtres, et puis 132 vols qualifiés, 100 431 vols de bétail. Loolu lépp ay chiffres la yoo xamante ni kon démb gendarmerie nationale wane nañ ko.
Wutil lunette, Sud Quotidien.
Waaw, dafa lumière bi la ak tàpp bi, damaa jëm mag. Waaw. Ñu wax ci proposition d'abrogation loi d'amnistie bi, Assemblée nationale, majorité bi ñoom daal lànk nañ ne Thierno Alassane Sall li mu bëggoon duñ ko amal, ñu mën koo def. Ba tax na bureau Assemblée nationale bi lañ ci wax ak argument yi ma nga ca jamono jooju. Criminalisation annoncée de l'activité de presse, dafa mel ni ak précarité secteur bi ba léegi organisation yi ak Mamadou Ibra Kane bi leen jiite ñu ngi wéy di ko daal di ñaawlu. Et puis tamit yenn cas bi ñëw na ci lépp loo xamante ni ñëw na rek ci payeur ak Sédhiou ak état banc des mauvais payeurs. Loolu nag ay taxe la ak lépp loo xamante daal am na jox mel ni région Sédhiou ñoom ñoo ci ëppale.
Ñu jeexaleeg Record.
Ak Idrissa Gana Gueye, moom dafa mel ni gis nga ko, mi ngi dese ay ngelaju ba léegi, ndax gis nga ko 200e match ak Everton, Mister Gana la ko daal di tuddee, ndax milieu terrain bi gis nañ ni malgré l'âge moom ma ngi fa yore bal bi di ci séddale lu am am solo, moom mi nga xamante ni kon gaynde ak équipe nationale bu Sénégal la. Ñëw également ci Ligue 1, 15e journée, retard Gorée face à Guédiawaye Football Club pour creuser l'écart, ngir rek xëy na taw yi jiitu bi nga xamante ne jiitu nañ ko ca jamono jooju ko. Une nouvelle recrue pour Pape Thiaw, Iyane Camara mi.
Ilay.
Ah.
Ilay.
Ilay Camara dans la tanière en mars, moom fu muy football?
Le belge, le belgeo-sénégalais.
Belgeo.
Sénégalo-belge.
Sénégalo-belge, voilà.
Fu muy football?
Championnat Belgique, hein, équipe bi, mais en tout cas c'est un latéral droit très offensif.
Mooy mbokk Apulaay bi.
22 ans. 22 ans, non, du moom, kooku milanais bi la.
Ah, boo ko dëgg, d'accord. Et puis El Hadj Diouf mu waxati.
Tu es qui pour t'en prendre à notre CAN? Il répond à Jamie Carragher.
Carragher ba léegi kon moom ma nga ca werante ba, waaw.
Pareegul ci xuloo bi.
Pareegul ci xuloo bi, merci. Xuloo bi kay jeexagul.
Dañuy régler seeni compte, lu yàgg la lool ah.
Merci beaucoup Chérif, dinañ taxawaat ci yëglekaay li ñu xëyee ci kanam. Alaaji Malick, ñu taxaw tuuti ci actualité bi muy proposition de loi bi Thierno Alassane Sall.